Donc ñu jël Saa Wolof, moom chroniqueur la, mu am xibaar bi nga xam ne peut-être war nañu ko wax. Saa nga jege si, ginnaaw buñ la nuyoo, nga jege si nii rek, fil bi moo xaw a gàtt. Askanu Sénégal jàpp nañu ñu ngi lay déglu par rapport déclaration bi nga xam ne war nga ko wax. Ñu ngi lay nuyu tout d'abord, Saa Wolof.
Bon, maa ngi lay ziar. Bon, comme ni nga ko xamee, ni ma la ko waxee sànq, dama defoon choc vendredi, choc boo xam ne dama bëgg nit ñi jàngite ci. Beneen bi muy sama ñëw tey, li tax ma jaar fi, dama jóge woon hôpital, war a def benn scanner pour ñu xam dëgg-dëgg la lan moo xew. Vendredi ba léegi ñu ngi ma bàyyi. Yàlla baax na, xaj na Yàllaa ci def sutura, parce que vendredi ci guddi mënu ma woon a wax comme ni may wax ak yow nii. Mais li ci am mooy ñaata nit ñooy def choc wala ñu war leen a seet, duñ leen seet, duñ xam lan moo nekk seen yaram. Vendredi ba léegi ci ku war a jël rendez-vous, ordonnance ser déjà maa ngi dépassé naa 205 000 ci sama yaram. Amaguma ñu xool ma ba ma xam ndax lii moo nekk sama gorge wala lii moo ci nekk wala dara. Alhamdulilah, sama image yi dinaa leen ko dugalal, parce que sama moto ni mu def, man maa waaye woo gendarmerie, woo sapeur pompier. Ñoom biñ ñëwee sax dañ ne ana kii bi, parce que xamuñ ne man la quoi. Mais suñ borom may na ma, suturaal na ma, daanuwuma. Mais visière bi moo tege sama kaw put bi. Fekk non, damay génn dem Ngor, romb 7 TV tuuti, benn voiture sportive BMW boo xam ne amul plaque. Bu ma mënee jël ma expliquer li may jël lu leer nañ, parce que mënuma wax ak nii te jëluma quoi, parce que
Da nga bëgg a wiir.
Non, waaw, soit moom mu braqué def nii, man ma wax li may wax, parce que li may wax pour Sénégal, pour Sénégal lépp la.
Donc Donc da ngay maye mu Mais ñu àggali rek.
Voilà. Voilà. Voilà, ñu àggale, voilà. Fi may waxee mooy, pour commencer, ay àjjuma la ma demoon te Opinion Libre ba dëpp, am fu ma war a dem Ngor, ma dem ba passé 7 TV, benn voiture sport BMW amul plaque, 12 12 lañ ci def, bleu noir. Moo ma ex ni mu ex ak doole, ma may ko jaar droite di continuer di daw. Fi may daw siggi ndeke yam ci benn 4x4 boo xam ne mi ngi paan moom it. Foofu tamit c'est à dénoncer. Boo paanee da ngay wàcc tali bi, mais mu paan wàccul tali bi, mi ngi nekk ci presque digg tali bi, parce que bàyyi na ci trottoir bi 80 centimètres ak moom. Léegi man ma tànn war a demaat ci ba côté bi BMW fi ma ko may dem boobu rey ma, parce que bu doon loolu nëga ni du Saa Wolof ngeen di gis. Léegi ma tànn dem dal ci boobu. Bi ma dalee ci boobu, sama fourche moto bi dugg, visière bi moom moo ñëw dóor ma fii nii, mënatuma wax. Bi ma dóoree normalement, parce que maa ngi doon wax, yëg naa métit, am naa soog bu ma jël, mais maa ngi continuer di wax. Maa woo sapeur, woo gendarmerie, toog. Mais waa ji li gën a doy waar mooy nee na otoom da doon suufe. Au lieu mu dem ba wàcc ci rond point bi gaare wala mu yéeg teg benn pono def ko, mais dafa taxaw ci digg tali bi. Bi loolu xasee am, benn borom scooter mi ngi ñëw di ñu dimbale. Fi mu ñu teg, ñaari oto ñëw nañ nara dal suñ kaw. Beneen bi, ginnaaw bi mu tegee triangle bu mu tegul woon, nga xam ne bi mu mbëkkee ba pare lay doog a teg ñaari triangle, am na beneen oto bu ñëwaat mbëkk triangle comme ça, nga xam ne fi mu taxaw dèjà baaxul. Loolu c'est à dénoncer.
Ban heure la woon, ban heure la woon?
Ay 21 heures la affaire bi xew. Après ma toog, sapeur doog a ñëw ak la gendarmerie, def liggéey bu mucc ayib, constaté. Waa sapeur tamit dugal ma seen oto. Loolu tamit ba tey lu nekk comme ñëpp ñu wërale ma hôpital yi, dem Wakaam, amuñ rajo, dem IASO, ñu ne ñu dafa fees. Ñu ne dañuy dem CTO. Bi ñuy jël yoonu CTO, ne buñ kiiwul CTO tamit principal. Man maa leen ñaan ne principal laa dëkk, soriwu ma foofu, parce que man soriwu ma fii ngeen wax, sama suñ kër soriwul fii. Dama demoon hôpital ni gis nga ko, mo dama yéeg dem, mais bi may ñëw dama pare pour dox. Finalement laa jaar nii seen la. Voilà. Léegi loolu biñ ma yóbboo principal, ma dem, accueil bi tamit macha Allah baax na trop, ñu toppatoo ma. Mais balaa médecin bi di ñëw, def na temps boo xam ne sama kii bi di gën di continuer, mënu ma wax.
Ci laa def benn rajo ci loxo bi parce que moo kii woon, mais bu ñu xoolee rajo bi amul dara. Boobu ça me coûte presque 38 000 et quelques. Plus ordonnance buñ ma ñëw ñu jëlal mu mat presque 50 et quelques mille. Ma war a xaar IRM bi. Waa ji jël temps, ki nekk ci accueil, benn soxna su baax ak beneen waa joo xam ne it noonu la ma xàmmee. Macha Allah, ñoom ñoo topp di ko taxawu ba ni mu ñëwee ci la ma xool ne ma da ngay jël garab sangam, mais nga ñëw après jël rendez-vous, ñëw lundi. Ñëw naa lundi, ñu ne ma si rendez-vous ba nëga ni aw ma satisfaction, xoolaguñ ma. Kii bee nekk ni garab yi ñoo nekk ni yi ma war a jënd yëpp pour taxaw, mais ba léegi pour ma mën a am rendez-vous ñu woo ma, parce que neen liñ ma wax sànq nee nañ ma jël nañ la, yow yaay toog ñu woo la. Léegi yow ci koo xam ne man ba nëga ni xaw ma lu nekk sama put, parce que dans un premier temps dama jàppoon ne li ma tàmm am angine moo tax, li ma tàmm am angine moo tax xaj na loolu la wala dara, mais après finalement IRM bi daf ne ma choc bi la. Mais léegi li tax may dénoncer lii, parce que man bëgg bi nga may kii sànq bëggu ma woon sax, mais benn instant da ngay xam ne soo waxul après yow sa dund gi du am njariñ, parce que am na ay nit yoo xam ne ñaata nit la ay nit di paan ci tali bi lor leen ci bu demee noonu. Ba pare nag nit ñi dëgguwuñu. Yow nga taxaw ci tali, nit ñëw mbëkk la ba pare nga taxaw di fen naan non fee la jaar nangam nangam yooyu.
Amul matricule.
Non, am na matricule, lépp a ngi fii. Boo paree mën naa la image yi, boo demee ci jibi dana la ko jox, mën nga ko insérer. Mais fen dëgg dafa baax, parce que man bu ma mbëkkee, parce que benn instant mooy su ma li ma calculer millimètre mètre su ma ko moyoon damay dee, man xam naa loolu. Parce que benn instant benn esprit budoka daf lay dugg ba bu la dara di dal nu soog bi noo ko gën a mën a amortir, noonu ngay def ànd ak sa sago. Loolu moo ma ci génne. Moto bi boo ko gisee buñ nee la nit wàcce na ci, da nga naan du dëgg. D'ailleurs même les gendarmes ak sapeur bi ñëwee sax dañ may laaj ana kii affaire bi gaañ, parce que dañoo jàpp ne du man, parce que maa moto bi sax daanuwul, mais moto bi dafa mokk.
Mais waa ji moom Xamoo ko?
kanamu kii bi. Non, xaw ma ko, mais amul xam wala bañ a xam. Nit boo paanee da ngay droité wàcc tali, nga paan taxaw ci digg tali bi, parce que man yoon boobu ma jaar moo doon sama yoon. Man ma kooku ma oto bi doonte ne boobu li mu doon daw BMW bi sans plaque, li mu doon daw jaaduwut et tout, loolu moo tax ma may ko bañ a xëccoog moom. Mais ndeketeel fi may daw fi may daj moo gën a bon, parce que fekk naa ko paan taxaw ci digg tali bi. Léegi yow kooku lan ngay def? Tànn dal ci kawam, loo am jël wala nga dem fële kooku rey la. Finalement loolu laa ma sa mujj def, mais li ma am mooy put goo xam ne comme fii ngay gis nga les traces nii, loolu laa ci mujj am. Sant suñ borom, parce que Yàlla rek moo la mën a suturaal su noppeegul nga dem keneen. Am na ñu koy jël di ci loolu sax li gën a tax may wax, am na ñuy giiñ lu nekk, du kenn.
Du kenn.
Du kenn, du dara, du sabotage, du dara, ndogalu Yàlla la boo xam ne dama ci tombé.
Jàppoon ne dara am na lu si loxo.
Non, dara laxasuwu ci dara, mais lu ci mënoon a laxasu it ci àdduna Yàlla mooy nangu loolu doog a am.
Sa position bi ngay jël.
Non, position beeg yooyu yëpp du dara, loolu du dara, lu Yàlla dogal la. Borom oto boobu ba muy paan yëgoowut ak keneen ak keneen, BM boobu bi may sëkkatal ba ma may ko. Ah, en tout cas ci li ma xam, ci li ma natt mooy dara du dara loo xam ne lu nit def wala yu demee noonu, parce que loolu moo taxoon, parce que dama ko wax sama benn xarit pour di ko moytuloo, comme day def li may def moto yor kor, mais ni mu ci communiqué day mel ni dafa am lu ci rax wala bon comme li nit ñi di tiit, dafa am ñu lay yónnee nangam pour bëgg la def. Du loolu, du benn nit boo xam ne ku ma bëggal lu ñaaw wala dara. Ndogalu Yàlla moo ñëw, loolu am. Mais ndogalu Yàlla bi nag fekk na ci tànk borom, fekk na ci sëfoor boo xam ne da nga paan sofaar laay wax, war a wàcc tali bi, wàccoo nga taxaw ci digg tali bi. Fekk na fa, wan na ma ma xam professionnalisme bi suñu ay sapeur pompier di def, parce que ñoom sax ñoo ma dalal li ñu nekk ci biir yëpp, ñu ngi waxtaan ak man. Te fiñ may yóbbu bi ma ne leen yóbbu leen ma far principal, bu leen neexoon topp seen itinéraire, ay jafe-jafe la ñuy ànd. Parfois suñu yegsee ni leen hôpital yi di waxee ak ñoom sax, wax ji sax du neex, te pourtant ñoom ñi ngi resté digne, ñi ngi resté professionnel. Même les gendarmes yi ñëw keroog foofu tamit loolu laay seet. Même accueil principal bi tamit gàcce ngalaama laay wax ci moom. Mais ORL bi laa wax ne li nga xam ne moom la ñuy liggéey dafay yéex. Su fekkee ne ci nguur la, lii du jur jàmm. Ñaata doomu Sénégal ñoo mënoon a am même situation que man, te man Yàlla daf ma suturaal, maa woote maa kii, mais bu doon keneen la, ñaata nit ñooy dee ndax loolu négligence médicale. C'est pour ça ma ne aw ma droit noppi ci, Parce que boo ci noppee, complice ngay doon. Loolu moo tax ma ñëw dénoncé ko. Fii may waxee ak yow, déjà sama ordonnance, su ma ko évaluer ci lépp, mi ngi matagun presque 206 000 francs.
Ordonnance mën nga ñu ko
Bii nii, voilà, garab bii day gis lu waa kii soxla la, scanner luñ soxla la. Dafa nekk rupture Sénégal. Opti xaw ma nan la tudd beneen boo xam ne kii, mais li ma ndaw si njëkk a wax dane ma amul Amul Dakar, ut ko ci région yi. Ma dem ci région may woote, kenn mënul gis. Touba gi ma woote, ndekete ñoom ñu ngi koy wër. Mbour laay mujj woo sama papa pour mu jëndal ma ko, sama rak papa. Muy wër di wër di wër ba finalement mu jox ma benn numéro benn pharmacien, ñu wax ma fu mu am. Pour wax la ne médicament bi bu normalement ci boobu mi ngi waroon jar ay 30 et quelques mille, mais maa ngi ko jëndee 59 000. Loolu it lu ñu war a mën a dénoncer la. Parce que problème bi mooy ñaata ñaata nit ngay gis. Dañu jël wér-gi-yaramu nit ñi du ay caaxaan. Wér-gi-yaramu nit du caaxaan. Dañu jël alalu réew mi def ko ci réew mi. Te nit ñi lii ñuy wax ni yëpp ñi ngi wax pour changer suñu dëkk ëllëg. Nañu xam ki ñuy jox réew mi. Nañu jox réew mi ku jub. Suñ waxee jub mooy justice. Parce que li ma dal ak lépp injustice la. Parce que injustice moom la ñuy bayal. Bu ñu demee ba réew nit di paan ci lëndëm di sañ a teg otoom ci digg bi, parce que dëkk boobu injustice moo fa am. Parce que dëkk boobu ger moo fa am. Parce que kooku jàpp na ne dara du ko ci fekk. Chauffeur yi tamit, comportement bi ñuy am vers nu ñu koy waxee, borom moto yi, war nañ ko xoolaat. Borom moto boo gis jàpp ne amul kayit, maanaam noonu lañ lay considérer ba du ñu def li ñu war a def. Da ngay gis nit sax après du la sax kippé, parce que waa ji bi mu paree mbëkk ma ba pare, lan la naroon dem. Sama benn boy moo ko wax, fekk jël nañ numéro ba pare, waa ji moo ne ko: "Yow, fan nga jëm? Da ngay xaar, dañuy constat." Mu ne constat wu la di xalaat ne xaj na yoruñ kayit. Sama ñaari boy yi ñëwoon jël si ma, ñoom ñoo mujj puusaat oto bi mu dellu fa mu nekkoon.
Merci beaucoup.
Li may wax nii pour nit ñi bàyyi ko xel, parce que su ma yoroon tey moto bu amul kayit, après lan ngay am? Mooy dañ lay seetaan après maa tey.
Mu jeex.
Mu jeex. Fi may waxee nii, xaw tam moo ni may waxee nii ci man, mais comme ñenn ñi nga xam ne ñi ngi doon inquiété wu ci man, maa ngi jaajëfal Lamine Dramé, parce que dana ma gaawal génn, parce que li tellement nu nit ñi di inquiété woo, yaakaar ne ñii jàpp ne dañ ma jàpp, ñi jàpp len la woon rek benn accident boo xam ne suñu borom def na ci sutura.
Merci beaucoup.
Moom la moo xam li tax mu def ko. Du loxo kenn ku ci nekk wala lenn. En tout cas ci li ma xam, gisuma mu mën a doon lenn loo xam ne lu dul sama borom daal laa ci wóoluwut.
Jërëjëf.
Voilà.
Merci beaucoup. Mu nekkoon Saa Wolof, nekk chroniqueur, lu mel ni miin ngeen ko si li nga xam ne moom mooy biir réew mi, ngeen miin ko bu baax si li nga xam ne moom mooy Sénégal. C'est Saa Wolof, ñu ngi lay jaajëfal. Jërëjëf. Soo ñu mënee envoyé document yi tamit dina si am solo trop, ñu daal di koy jot en direct, daal di koy xam li nga xam ne moom la mbir yi demee. Di jaajëfal bu baax. Kon loolu moo tukkee fii ginnaaw coowal Conseil constitutionnel ak li nga xam ne moom mooy mbiru recours yi ak réclamation yi. Le chroniqueur Saa Wolof daanaka dafa def ab accident, mu koy mu jàpp ne ndogal suñu borom la ak contexte électoral yi nga xam ne si lañ toll, ak ñenn ñi nga xam ne peut-être tamit ñi ngi jàpp ne leneen la si lu ñeel.